سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناحي، تقله من جملة السخائر مع الكبائر مع الكبائر مع الكبائر ومع الكبائر.
Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba. Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi. Bu ngeen ñu gisee nag tey ñu taxaw fii jàkkaarloog netaal bii ci pàkk bu nu barkeel bi, ci barab bii tey nag ñi ngi fan kër sëñ Massamba Loum, jàmbaari Serigne Touba, borom léppay baax. Sëñ Massamba Loum, jàmbaari Serigne Thierno Kane, soldaaru Serigne Touba bu baax bi, moom mi nga xam ne si ni lu mu woote rek xasida la, lu mu woote alxuraan la, lu mu woote salaatu ala nabi la. Waaye nag sëñ Massamba Loum lu mu wooteeti xanaa bisub 20 fan ci weeru koor, lu mu ciy def delloo njukkal ak sant Serigne Touba. Bis boobee nag ak amata fàttaliku ci la ku tedd ki gisante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ca Mbàkke Kajoor, muy 20 fan ci weeru koor. Mi ngi noonu nag. Léegi nag liy bëgg a xew, incha allahu rabbi, lan la sëñ Massamba Loum woote ak kan moo koy jàng, ban jàngkat moo koy jàng, waaye ak ñoo nam ma jàngkat bi koy jàng. Waaye loolu lépp nag su ma duggee ba ci biir toog ak ku tedd ku baax ki muy Cheikh Massamba Loum nag dinañ leeral loolu lépp. Kon Njaay, ñu dugg ci biir ziyaare sëñ bi, fas yéene dugg nag ci programme bi nag ak lu yëngu lu nekk la ko yëngal dafay fekk mu ëpp.
من سواحر ومن خراب سألته بحق، سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناحي.
Ki nga xam ne si nii moom la jànkati xasaayit ñeme lool, mu di leen woo di leen jàngaloo xasida yi borom Tuubaa yi, mu yàgg lool ak ñoom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ca sàmm ko, may ko fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram. Lu mu wooteeti nag bis bu tedd, bis bu màgg, bis bi nga xam ne si nii ci la dagg buumi jaam ñi, bis bi nga xamante si nii ci la Cheikh Ibrahima Fall Lamp gisanteeg Ahmadou borom jaam ñi ca fan Mbàkke Kajoor, muy 20 fan ci weeru koor. Sëñ Massamba Loum kii nag mooy sagoo Serigne Touba, mooy sagoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu fas yéene nag toog fii ci wetam nag woote bis boobu nag. Ku ma am mi ngi la koy yëgal, kuy xaritam, kuy soppeem mi ngi la ko yëgal, rawatina koñ bii mu dëkke nag, war a ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi di nu seetaan. Bés bi bésub Serigne Touba la, bés bi bésub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Waaye du ma ci sori de, maa ngi toog ak sama rakk di jëwriñ ci sëriñ bi, baax lool, yaru. Bu ngeen dégloo ay kàddoom, mooy wax ci kàddug sëñ bi, soññee woote ak daayira yi ak ñi nga xam ne si ni ñun ñëpp ñoo fas yéene ànd ak sëriñ Massamba Loum bisub sëriñ Touba bi. Kon bu ko defee damay daal di wàcce kàddu gi jox ko sama rakk sëriñ Abdou Mar. Su ko defee dana ci indi ay leeral yu yaatu yaatu. Bis baa ngi noonu, sëñ Massamba ngi nii, addunaa ngi lay seetaan. Bu ko defee ndigal jëfee, lan la sëñ bi wax?
Sunu kilifa gi ci sunu wet di sunu sëriñ di sunu sang Cheikh Massamba Loum, Cheikh Ahmadul Khadim, jàmbaari borom Touba ji nga xam ne yëngoom ak dalam lépp rek sëriñ Touba la, waaye liggéeyal borom Touba la, waaye dimbali mbindeef yi la. Misoom nag bokk ci toqi ndaw ñi ci sëriñ Touba, waaye dimbali jànkati xaside yi, waaye dimbali tuddkati yàlla yi, dooleel waxtaankati borom Touba yi. Léegi nag am bis boo xam ne dañ ko jàpp muy bis ci biir bis yi, nekk bis boo xam ne sunu ndam la, waaye sunu yokkute la, waaye sunu fierté la, muy bis bi nga xam ne moo waral lii. Bis bi nag mooy 20 fan ci weeru koor, nga xam ne bisub dibeer la woon Mbàkke Kajoor, ci la Cheikh Ibrahima Fall gisanteeg Serigne Touba. Boobee la gësëm déem gi ñor ji daal di tabbi, booy tamit la xéwali wal, waaye boobee la nu mucc, waaye boobee tamit la sunu mbuumuk njaam dog. Ndax Cheikh Ibrahima Fall moo xam li newoon ci borom Touba mu wane ko, moo xam niñ jàppee borom Touba di ko liggéeyal ba murit yépp jariñu ci moom, àdduna wërngal këpp mos ci doomi soxna jaara. Kon jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisub xasida boobu nag ñu ngi koy yëgal képp koo xam ne da nga naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadun abduhu wa rasuluhu.
Ñu ci ànd ak jànkatu xasida bu mag boo xam ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew, Sëriñ Akassa Samb ci mën a jàng, Sëriñ Akassa Samb ci kennal borom Tuba, waaye Sëriñ Akassa Samb ci weg borom Tuba, Sëriñ Akassa Samb ci doyloo borom Tuba, di ko defal ki nga xam ne dafa man bis lool, yelloo bis, muy Sëriñ Masamba Loum Xubbul Xaddiimi, nga xam ne yëngoom gi yëpp, wax naa ko sànq Sëriñ Sadda, liggéeyal borom Tuba képp la. Yëngoom gi yëpp wane borom Tuba la. Dama ko wax ca photo borom Tuba bee daan ne Faidherbe ba ca Ndar dafa taxaw di ay nar yu ñu dooleel. Photo borom Tuba bii taxaw ci Mbàkke Baari di dëgg gu nu dooleel. Kon day wane ne Ahmadu rek ndam li nga xam ne ba mu soqi ko ba léegi da koy am, victoire bi nga xam ne ñooñu borom Tuba yi dañ koy am. Sëriñ Massamba Loum loolu lay wane. Boo gisee mu féetewoo jànkati xasida yi, waxtaankat yi borom Tuba yi, waaye géwélu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafaa yi, comme sa saar gi bëgg dimbali mbindeef yi, bëgg a wane liggéeyu borom Tuba la. Bis boobu daal sëñ bi maxum muuraake la, laajul ay bëñ, da ngay motaxal muy jàll. Yeyum banaana laajul bëñ buy kuraj, da ngay def nii rek, ndax banaana moom amul kuraj. Képp koo xam ne bëgg nga sa mbir ci Sëriñ Tuba, sag yokkute, say xéewal dolli ko rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu, 20 fan ci weeru koor, fii ci Mbàkke Baari, kër Sëriñ Massamba Loum, ñu ci ànd ak sa Sàmb. Bis boobu daal ñu ngi ko yëgal kull koo xam ne Ahmadu ngay safoo, kull koo xam ne Ahmadu ngay bége, di ko tiitaroo rek, di ko damoo, ñu ngi la ciy woo.
Jëf Sëriñ Abdou Mar moom sëñ Massamba Loum, sama waa ji, kàddu yi am na solo lool. Noo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Kon dégg ngeen ni ko sëñ Abdou waxee, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul na fenn. Bis bi bisub Sëriñ Touba la. Ku fi ñëw sëñ Bamba fat la, te ku sëriñ Bamba fat nag doo fanaan bitti. Abdou, damay wax naan sëñ Bamba céebalo du naax saay. Ku bëgg gis bàq ba, ñëwal Mbàkke Bari, 20 fan ci weeru koor, sëñ Massamba Loum wan la ko, bàq bu tooy xëpp. Fii lay doon. Ndax sëñ Massamba Loum nee na bu xëyee danaan jàng alquranul karim lim bu baree bari, salaatu ala nabi lim bu baree bari, jërëjëf sëriñ Touba lim bu baree bari. Ñu àndandoo nag ak bernde ba buñ dogee ba noppi nag nu waajal ñun ñëpp ñu dalal sëriñ Akassa Samb, jànkatub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke baa ngi noonu, borom jàpp na la njurul, borom dookaa, borom umul xuraa, borom daara ñaaro, mu fas yéene noo baaxee nag ci xasida yi borom Touba yi.
تقله من جملة السخائر مع الكبائر.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.